Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki darsu bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sakku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu son excellence, ñoo ngi ko nuyu di ko ziyaara. Di nuyu itam bàyyi dars bi al imam ak yaay dars bi soxna la laay sa wadd. Di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñoo fi jaar di fàttali, di ay jàngalekat ak ñi ñuy fàttali ñëpp, di ko teg ci loxol directeur de programme di Cissé Koppati, xaw ma Cissé, di nga am portable, ñu ngi ko nuyu di ko ziyaara. Mu mel ni dañuy dellusiwaat ak Cheikhul Haaji Malick Sy radiyallahu taala anhu fi ñu yemoon ak moom ci xilaasu zahab bi. Mu mel ni ne ñi ngi tolloon ak moom ci keroog ba Seydina Omar tuubee dugg ci lislaam, ci loo xam ne màkk gépp kenn séntuwu ko ci woon heure boobu, kenn séntuwu ko ci woon, waxantuma la ak heure boobule. Mu mel ni nag Màkka ci seen bopp dañu am déception totale bu leen dugg boo xam ne xamuñ fuñ kaa waxee ji, ndax loolu musuñ ko añee, musuñ ko réere, musuñ ko ndékkee, musuñ ko sax bàyyi xel boole ci seen programme. Moo tax góor gi ne la wazaara zullun wa xusnun yaa uqayya xuray san maa yazunnuuna anna al amra zul wazaami. Sayidul Xaaji Malik nee na wazaara ziyaare na wala nemmiku na. Lan moo nemmiku? Mu ne zullun, gàcc gu rëy, échec bu mag a mag a mag moo nemmiku. Ñan la nemmiku? Mu ne Xuraysan, giir googu ñoo wax famille Xurays. Am na lu leen gane ziyaare si leen, ñu ne ko si leen la. Mu ne gàcce gu rëy ak échec gu mag a mag a mag ba kennatul mënatul dox ci mbedd yi. Waxus nan ak jaaxle ak naqar. Yaaw ko yow sama mbokk. Kon ñaari gan lañu am, ganu gàcce ak ganu jaaxle ak njàqare goo xam ne xamuñu fu ñu koy waxe, ngir maa yazunnuuna, mësuñu joortu, mësuñu xalaat, mësuñu foog ne annal amra, naka mbiram rasulillahi di diine lislaam, zul wasami borom yokkute la, di yàkkaliku di yàkkali ba Seydina Omar na ca bax ca biir. Mosuñu woon a jortu loolu, ndax yaakaar nag seen parti rek lay far. Ndeke woo coalition Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Omar dina ral li dem ca coalition boobu de, mosuñ ko woon a foog. Seydina Hamza def noonu. Lii xew na, lii nag moo leen yóbbee lan dal Yonent bi nag ba Alxuraan wàccee wa anzir ashirataka al-axrabin waxfid janaahaka liman ittabaaka min al muminin. Ah, Yàlla naka nag mbay sewe tànk, ndax xam nga jàngoon nga ci ginnaaw wa kaana daawatuhu sirran salaasa sinina yaa lahu inda daaril arqamil qazimi. Loolu jàngoon nga ko. Kon ñetti at yi nga xam ne dafa làq woon di woote ci sutura, dafa dem ba mu yàgg nag sunu borom na ko héy, na jëm kaw, naka ñëpp jot, rawatina nag sa bokki bopp yii. Loolu moom it mu mel ni daf ko def feebar, ndax gis na mbokki boppam yi ni ñu ko récité ak nu ñu gàntoo ak ñetti at yi li ñu ci daj, suñ ko waxee na jëm kaw ci ñi nga xam ne nu ñu ëggëslee, loolu ak jaaxle jaaxle la. Mu def ko feebar, mel ni mënatut a lekk, mënatut a naan. Koo gis daal xam ne kii daal temps yi nekkatul, ngir am na lu ko dal loo xam ne duut na ñëpp la ko mën a partagé. Seydul Haaji Malik nee na ka am bihi Maradun lamma ataahu wa anzir al asirata yaa muxtaaru min rajaami. Moo tax góor gi ne ka an bihi, dafa mel ni dafa nekk ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, daf ko dal. Si lu ko dal, mu ne xanaa maradun, feebaruk jaaxle ak jommi ci lii ñu ko wax, wax ko ban méthode lay jaar pour wax ko, loolu daal moo ko dugg temps yii. Loolu kañ laa? Mu ne lamma ataahu, ba nga xamee ne dem dikkal na ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wàcc na ci moom. Lu wàcc ci moom? Xam nga foofu si Hajj Maalik dafa xaw a def sama loolu ñuy wax saaru lixtibaas, moom la jëfandikoo foofu le. Wa anzir, xuppal, waaral, al ashirata, giir gi mooy famille bi. Yaa muxtaaru, yow ku ñu tànn ki, waaral sa famille bi nga xam ne min rajo mi ci bokkaale, ñi nga xam ne ñëpp ay bokk lañu te jege la, commenceel ci foofu, ndax mbay ci sa wewu tànk wala lenn ci wolof na mbay ci say wóom, mooy daal booy door da ngay door ca fa nga war a commencé. Ba bàjjen yi gisee nag ñàkk a nekk googu, ñu yëg ne yenent bi temps yi am na lu muy dund loo xam ne duut na ñëpp la ko mën a partageel. Te bàjjen yi moom teel nañ ko comprendre, ndax toujours ñoom dañuy dawal dereti mbokk jaag yëpp di ko sóor ci lépp. Ñu ñëw laaj yenent bi lan la. Yenent bi expliqué ne dafa am lu ñu ma sant, te mooy li ma doon doxal 3 at yi yëpp di ko nëbbu. Sunu borom nag nee na naa ko wax samay bokk ñëpp, dajale leen ci pénc mi, def tour de famille boo xam ne ñëpp laa ciy woo ñu dikk, ma leeral leen message bi. Bàjjen yi nag, ah, ñun de ay jigéen lañu sax nag, xëy na kàddu jigéen nag gaa yi duñ koy faral di jox benn cër bi, waaye rek terewul mën nañ la caa xalaatal de. Ñun daal d'accord nañu nga woote, ñun moom boo wootee daañu ñëw. Ñëpp mën nga leen a woo ci famille bi, waaye kii ñuy wax Abu Lahab moom bu ko convoqué mukk, bu ko joxal, bu ko jox invitation, ndax jaru ko, ndax xam nañ ko, te wolof nee na xam sa waaye xam jikkoo ma ko gën. Soo ko woowee kat mën na la ñëw ba ci digg mbooloo mi xotti fi sutura gàccal la. Ah, sax ñu ne ka xam nañ ni mu soxoree, ni mu nayee, ni mu iññetikoo, ni mu iñaaneeg ni mu iññetikoo, kon bu ko woo. Seydul Haaji Maalik na ammatuhu qulna fadlub lil jamii wala tad'u aba lahabin dal iqdi wal kazami. Ma ngoog, waxoon naa la ko léegi. Kon ammatuhu, bàjjani Moustapha yi di ay bàjjanam moom rasulullahi, xul na wax nañu Moustapha, mooy wax nañu yenent bi ne ko fadlub, iwiteel, convoqueel, sàkkul, wooteel, publicitéel, yëgleel, wool ñëpp, wooteel lil jamii, ñeel ñëpp, ñëpp nañu ñëw. Mais nag invitation yi moom yi ngay bind di ko partager nit ñi di ko joxe, ah déedéet. Fadlub lil jamii, jaare ko ci réseaux sociaux yi, télé yi, rajo yi, fadlub lil jamii. Mais nag wala tad'u, bul woo aba lahabin de, ndax kaana la bu ñëwee fii day soppi jataay bi. Zal xiqdi, kay boromuk mbañeel ak nooneel, wal kasami, ak koo xam ne ak nay goo xam ne dugg na ko ci bakkanam, kooku daal nga woo ko fi daal day indi ay cool-cool rek, matul nga di ko woo. Dégg nga? Ba mu waxee lii, ah, yenent bi dégg conseil yi nga xam ne moom la ko bàjjenam yi tegal Seydul Haaji Maalik, ndax conseil boobu bàjjen yi tegal Moustapha, ndax rasulullahi jëfandikoo na ko wala jëfandikoo? Góor gi ne ah kay, dégg na ko. Góor gi ne daa al jamia li kay yaatu ilayhi maan mukarriran anqidul arwaha min xutaami. Ma ngoog, yenent bi daldi woote tour de famille ci misaal, defar lu ay ñamam ak xeeti bernde yi, organisation bu mu teg ko ci loxol Seydina Ali karamallahu wajha. Ba mu ko tegee ci loxoom, tabaarakallaahu, gaa yi jëfandiku, lekk ci ñam yi, naan ci ndox yi, ba ñoom ñëpp kenn ku nekk di géex di raax raay sab kollu.
Ah, tabaarakallaahu, ñuy xaar yenent bi lu muy wax, ñu mel ni dañuy yolleeku. Yenent bi convoqué waat, ñu ñëwaat, mu dàbbaliwaat ngan nga ak bernde ya, mu convoqué waat, mu mel ni boobu ñaareel bi jàllul. Waaye bu ñetteel ba ñu ñëwee, da leen a daje ne: "Hey, yéen bani Abdul Mutalib, yéen laay wax. Yéen bani Fir, yéen laay wax. Yéen bani Kaab, yéen laay wax. Ndax su ma leen waxoon ne am na armu boo xam ne mi ngi ci suuf xeer wile, bëgg a song si dëkk bi, ànd ak nangu si dëkk bi ak li mu yor, daa ngeen ma gëm wala du ngeen ma gëm? Daa ngeen ma gëm wala du ngeen ma gëm?" Yenent bi ne leen, gaa yi ne ko: "Waaw waaw, daañu la gëm ba Sàmba di ca Demba, ndax mosoo ñoo wax lu dul noonu." Mu ne: "Yéen waa Xuraysi, yéen laay wax, xettali leen seen bopp ci sawara. Yéen bani Kaab, yéen laay wax, xettali leen seen bakkan ci sawara. Yéen bani Haasim, yéen laay wax, xettali leen seen bakkan yi ci sawara. Yéen bani Abdul Mutalib, yéen laay wax, xettali leen seen bakkan yi ci sawara. Yow Fatima, di doom ci Seydina Muhammad, anqidi nafsaki minan naari. Bëgg naa nga xam ne mënuluma la ca kanamu Yàlla dara, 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 dara. Lu dul li war sama diggante ak yéen daal mooy jokk mbokk gi, te maa ngi koy def na mu gën a jaadoo ak na mu gën a rafetee." Yii wax bàjjan yaag safee safi yaag ñoom ñëpp, kenn ku ne mu wax. Ba mu waxee ci discours am bu gudd boobu leen: "Amaluma leen ca kanamu Yàlla dara, dara. Adduna mënuluma leen fi dara, moo amaluma leen fi dara. Alaaxira amaluma fi benn ci lu ngeen wax laa ilaha illa Allah." Mu ne nag: "Inna raida laa yaksibu ahla." Nit ñëpp su ma leen waxoon lu dul dëgg, yéen ñemewuma leen wax lu dul dëgg. Nit ñëpp su ma leen dóoroon nax leen, yéen ñemewu leen a nax. Bëgg naa ngeen xam ne ndawal Yàlla laa ci mboolem nit ñëpp, adduna bi yëpp. Te daa ngeen dee nag comme ni ngeen di nelawee, daa ngeen dekki comme ni ngeen di yeewoo, daañu leen rek la fay leen tabaarakallaahu comme ni ngeen di jëfee. Bu fekkoon lu rafet la, lu rafet la, buy lu ñaaw, lu ñaaw la. Discours baa ngoog. Abu Jahlin, Abu Lahab, astafurlah, naka may ma ñu dem ci bayti boobu. Seydil Haaji Maalik ne daa woote na moom Moustapha aljamia ñëpp, li kay yaatu, pour nañu ñëw, ilayhi, jëm ci yenent bi, maan ñoom ñëpp, tout le monde, ñoom ñëpp ñu ñëw. Ba ñëwee mu kariran aji baamu la, comme ni ma ko waxee woon léegi, ndax daf ne woon: "Yaa maasara bani Kaab, anqizu anfusakum mina naar." Kenn ku ci ne mu tudd na "anqizu anfusakum mina naar". Loolu mooy mu kariran, muy aji baamu moom yenent bi di wax ak a waxaat naan: "Anqizu, xettali leen, al arwaax, seen ruu yii, seen bakkan yii, min xutami, dégg nga maam, ci tàkk-tàkkal sawara, fexe leen ba mucc ca loola, fexe leen ba mucc ca loola." Lii la leen wax. Ba mu waxee loolu, gaa yi nag lañ lekkoon, ñu ci bëri ci ñoom mu mel ni lekk gi dafa commencé naqari ak ñoom, donte lu neex la woon. Abu Lahab ne ko: "Doguma la, Yàlla bu la dee dog, comme ni ko wolof yi waxe, nga may ma kàddu ma sànni ci ñaari baat. Amma Abu Lahabin tabban ajaaba lida tabbat yada nazalat ma zala sa sadami." Loolu Seydi Hadj Malick wax. Góor gi nee na: amma Abu Lahabin, ndaal Abu Lahab, te ñu gënoon ko xam ci Abdul Uzza, waaye tur yu ngi si mooy Abu Lahab. Moom day ajaaba, tontu na rasulullahi ci woote boobu mu woote woon naka tabban, toskare ci lu ne, ci jikko ji yàqu, ci yiw, ci lu ne daal, toskare, alkande, yàqute, échec total la tontu Moustapha. Seydul Haaji Malik nag ne la li daa ngir tontoom lu ñàkk teggin loolu, ngir tontoom lu ñaaw loolu, ngir am fitu gim am fitu yëkkati kàddu ci kàddu rasulillahi, tax na nasalat, wàcc na lu wàcc tabbat yadaa.
Abi lahabin wa tabba maa agna anhu maaluhu wa maa kasab. Ma ngoog. Maa zaala dañul gannaaw ba kàddu gi xewee ba pare ci tabban laka ali hada daawtana ali hada jamaatana wala tabban laka saairal yawmi amma daawtana illa li hada. Yooyu riwaay yëpp daf ci ñëw nag. Yëpp booy xool téere siire yi da nga kaa gis. Kon tabban laka ali hada daawtana moo tax mu ne ngir tontoom lu ñàkk teggin loola tax na nasalat wàcc na. Maasala dañul kon moom Abu Lahab saa sa demee di boromuk njàqare, di boromuk jaaxle goo xam ne dugg na ko ci tontu ni mu ñaaw woowu nga xam ne tontu na ko sallallahu alayhi wa sallam. Id anzala fasda bima tuumar wa arid anil musrikin xama mujtahidan wa jaahiran bi du'a naasi kullihimi. Seydul Haaji Maalik id anzala ba wàccee allahu yàlla sunu borom fasda bi ma tuumar wa arid anil musrikin, ba mu wàccee mooy leeralal mbir mi, liñ la sant nga leeral ko, leeral ko na fés. Rak xaama commencé na mu Moustapha mujtahidan bi moom muy aji farlu, wa jaahiran muy aji biral woote ba bi du'a naasi ci woon nit ñi kullihimi ñëpp. Ah bunt bi de comme suñ son ngi jeex te bunt baa ngi tabarkàlla, xanaa duñ ñëwee ñëw ba fi bàyyi ko, ndax xam naa moom gars yi daañu ma caw caw yoo xam ne du ma ko fàtte bu bukki bàyyi. Wa daaka fi sanatin qad qila rabiatin mustazihi wa muudi kulli mustalimi. Seydul Haaji Malik nee na wa daaka loolu mi ngi amee fii sanatin ci atam ñetteel moomu la amee. Am ñu wax loolu fii sanatin kon afan ne mi ngi amee ci atum juróomeel ma. Am ñu ne déedéet, xad qiila waxaf na ne fasda bi ma tuumar wa arid anil musrikin ba muy wàcc rabiatin ma nga amee ca atum ñeenteel ma ca nubuwa ga. Ñii ne atum juróom la, ñii ne atum ñeenteel, kon sorewuñu. Waaye daal mustaziihi way fontoo lañu, way ñaawal lañu rasulillahi, waaye muusi kulli musalimi aji lor lañu itam képp koo xam ne aji jébbalu nga, aji lor lañu képp koo xam ne aji jébbalu la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, aji lor lañu képp ku jébbalu rek ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gàttal. Góor gi nee na wa baada sabbin wa tadlilin wa tasfiyatin axfaw lahu kullama axfawhu min idaami. Waaw kay noonu la de, fi mu nekk de moom taxaw jot na nag. Seydil Haaji Malik nee na wa axfaw ngay jëli ji boo bëggee dégg wax bi ci at daat yi la bokk nag. Dangaa wax ne wa axfaw feeñal nañu ñoom yéeféer yi lahu ñeel rasulullahi si lan la ñuy feeñal, mu ne kullama bépp jikko bu ñaaw boo xam ne, kullama bépp jëfin wu ñaaw woo xam ne axfawhu nekkoon nañ doon ko nëbbu yenent bi min idami ngir rek nooneel. Kañ la? Mu ne loolu mi ngi am baada sabbin, gannaaw ba mu ŋàññee seen yàlla ya, teg seen yàlla yi lu métti, wa tadlilin ak gannaaw ba mu réerloo seen bàyyi ne seen bàyyi teguwuñ woon ci njub, nañu meloon du noonu, wa tasfiyatin ak gannaaw ba mu ne ni yéen ay kon ngeen, ay jëndoo ngeen, yéen dal ay bula ngeen ci mbir mi, xamu leen fu ngeen di teg seen tànk rek. Axfaw lahu kulla ma axfawhu min idami min adami. Kon tabarakallahu noonu lay demee, min idami min adami. Su ko defee yaakaar naa war na nu mën taxaw noonu, dafa mel ni bunt bi nag cëppeelu na, son bi nag gudd na, waaye ñu ngi ciy jéggalu, dañuy dem ba jub ko moo tax mënatuñu taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.